Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
Amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata ash-shaykh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi dhafar. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi di ñeent yëpp, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Ñu sant gi Yàlla sant boppam, ak sant gi Yàlla sant jaamam, ak sant gi jaam bi sant Yàlla, ak sant gi jaam bi sant moroomu jaamam, tam dellu ci Yàlla. Kon ñeent xaaji cant yëpp Yàlla moom moom loolu. Alladi, Yàlla mi nga xam ne, taqaddasa, sell na, fi xaybil haahuuti, ci fàddutéefi haahuut, mi fàddutéefi yi nga xam ne kenn xamut ko, moom rek moo ko xam, ndax haahuut huwa rek ko. Almutajalli, Yàlla mi nga xam ne mooy aji feeñee, bi asmaihi, ci ay turam, wa awsaafihi, ak ay meloom, fi hadrati laahuut, ci péeyam boobu nga xam ne mooy ak ilaahiyatoo, péeyam boobu nga xam ne mooy péeyam laahuut, mi péeyam Yàlla. Wa bi asraarihi, Yàlla mi aji feeñee ci ay mbóotam, fi hadrati jabaroot, ci péeyam jabaroot, mi péeyam noteelam. Wa bi anwaarihi, Yàlla mi aji feeñee ci ay leeram, fi hadrati malakoot, ci péeyam malakoot. Malakoot mooy asamaan ak ñoñ kaw, wala malakoot mooy lu bët gisul. Buñ na mulk mooy li bët di gis, buñ na malakoot mooy li nga gis. Wa bil ajraami, Yàlla mi aji feeñee ci ay jëmm, al mutashakkilaati, jëmm yada aji yada way niroo, yada way niroo mooy yu wuute, wa suwar ak melo, fi hadrati naasoot, ci péyeb naasoot. Naasoot nag mooy péey bi nga xam ne mbindeefi Yàlla yépp lañ xaj. Waaw, du ne doomu aadama yi ñoo ko bind, ñoo ko moom, donte ne ñoom lañ ko jagleel, tuddee péey bi xadaratu naasoot, waaye nag mbindaa ko ni Yàlla yépp ñu ngi ci péey boobu nga xam ne moo di naasoot. Allahu Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne jaala, bind ne, lakum ñee leen al arda suuf, qaraaran, def ko mu di saxwaay ñeexal leen. Wa samaa, Yàlla moom moo bind asamaan, binaa an, def ko mu di téeg, mu di tëdd ñeel leen. Wa sawwarakum, Yàlla moo leen mellal, fa ahsana, mu rafetal, suwarakum, seeni melo. Wa razaqakum, Yàlla moo leen wërsëgal, mina tayyibaati, ci way teey yi dagan yépp. Daalikum, kooku la seen nga xam ne moo leen defal loolu, Allahu moo di Yàlla, rabbukum, Yàlla moom mooy seen borom. Wa tabaaraka, sell na, Allahu Yàlla, rabbul aalamiina, Yàlla muy borom mbindeef. Boobu moom Yàlla alxayyu moo di aji dund, dund gee aji sax dàkk, nga xam ne dee du ko topp. Laa ilaaha, amul benn buur bu xee jaamu, jaamu nga di jëriñ, ñàkk jaamu nga di lor, illaa hu, lu may moom Yàlla. Fa doowu, kon nag jaamu leen Yàlla, muxlisiina, mbir moom ngeen da way sellal, la woo ñeel Yàlla ak diina jaamu gi. Alhamdu, cant yi di ñeent, comme nu mu wéyee, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil aalamiina, Yàlla mi borom mbindeef yëpp. Ahmaduhu, dana ma sant ko. Subhaanahu, dana ma tudd ak sellam. Wa ashkuruhu, dana ma jaajëfal ko. Wa ashhadu, dana ma seede di dëggal ne an naka lay mbir tey mbir.
Laa ilaha, benn buur xamul bu ñuy jaamu, jaamu ngay jëriñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, illa Allahu, lu may buur Yàlla. Wahdahu, moom dong nag, laa sharika, déet jenn aji bokkaale lawoo di ko ñaan, wala shabiha, déet niroo lawoo di ñaan Yàlla, wala mushaakila, déet aji yemoo, mooy aji niroo it di ko ñeel, wala muaanida, déet aji njëng di ñeel Yàlla, mooy aji ndend ñu koy dendaleen amul ko, wala saaxibata, Yàlla amul jabar, wala walada, amul doom, wala munfasila, amul lenn lay aji faj anhu ba woo ci Yàlla, dara génnewul ca moom, wala muttasila, amul dara aji jokk it jëm ca moom, muy dara jokk ca moom, kon dara duggul ko, dara génne ko. Loolu moom aarifin yi xam nañu. Wala daaxila, amul aji dugg it ci moom, wala xaariji, amul aji génn itam ci moom. Taala, jomb na moom Yàlla, an daalika, ci loolu, uluwwan, ak jomb, kabiran, ke aji mag. Laysa, nekkul ca dëgg-dëgg, ka mislihi, di mel ni Yàlla, shay'un, dara. Wa huwa, moom Yàlla daal, as-samiu, moo di aji dégg ñeel wax yi, albasiir, moo di aji xam ñeel bi, wala moo di aji dégg ñeel bi. Wa subhaanallahi, tudd na ma sell ak Yàlla, xiina tumsuuna, ci waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi gont, wa xiina tusbihuuna, ak waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi xëy. Wala woo ñaan na Yàlla alhamdu, cant yépp, fi samaawaati, ci asamaan yi di juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf yi di juróom-ñaar, wa asiyan, ak ci jamonoy ngoon, wa xiina tuzhiruuna, ak ci jamono yu ngeen di njolloor. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak borom sa, rabbil izzati, kay borom ak tedd nga, amma yasifuuna, wëlif dañuy melal ci moom ci doom ak bokkaale. Wa salaamun, mucc, alal mursaliin, Yàlla nekk ci ñi yónni ñi. Wala hamdu, cant yi di ñeent, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil aalamiin, Yàlla ji bëri. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kabira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la, maa ngi màggal Yàlla. Kullama taaqaba, saa woo xamee ne wuutu wante allayaali, guddi yi, wal ayaami, ak bëccëg yi. Wa aqaba, feeg wuutu na, alfitru, dog, asiyaama, koor. Wa usalli, maa ngi julli, wa usallimu, maa ngi sëlmal, ala sayyidina, ci suñu sang, Muhammadin, Muhammad, alladi, Muhammad mi nga xam ne arsalahu, yónni na ko moom Yàlla, rahmatan, mu nekk di yërmande, li kaafatil anaami, ñaan mboolem mbindeef yëpp. Wa muhallilan, mi aji daganal la Yàlla daganal na ko. Wa muharriman, mi aji xaraamal it, lil xaraami, ñeel lépp lu Yàlla xaraamal. Wa muwattidan, mi aji dëgëral, al islaama, diini islam. Man yonent bi nga xam ne farada, farataal na ci ndigalal Yàlla, fi nahaari ramadaana, ci bëccëg ak weeru koor, asiyaama, koor. Wa sanna, mu sunnaal, fi leylati, ci guddi weeru koor, at-taraawiiha, naafila, wal qiyaama, ak taxawaay yu jëm ci bépp xeetu jaamu Yàlla. Salaatu wa salaam boobu Yàlla nekk ci moom, wa ala alihi, ak ci ñoñam, alkiram, ña way tedd, wa sahbihi, ak ay sahaaba, alfaxaam, yéen puugare ci diine islam. Fa yaa ayyuha naas, ee yéen doomu aadama yi, i'lamu, xam leen, aslaha, Yàlla na xéewal nag laahu Yàlla, xaalanaa, sunu mbir, wa xaalakum, ak seeni mbir, wa ma'aalanaa, Yàlla na xéwénal suñu delluwaay, wa ma'aalakum, ak seen delluwaay. Na ngeen xam ne anna yawmanaa, naka sunu bés, haada bile, yawmun, bés la boo xam ne sha'nuhu, mbiram, azimun, aji màgg la, inda mawlaana, fa sunu borom subhanahu wa taala. Haysu xatama, fi mu mottalee bii ci bés bi, ash-shahra, weeru koor, alkarima, wala aji tedd, waftataxa, mu ubbee bii ci moom, suhuura hajjihi, suhuura hajji baytihi, weeri xaj néegam ba, alxarim, barabi xorma.
Kon bés bii mooy frontière ci diggante weeru koor ak aj. Bés bii la Yàlla mottali koor, waaye bés bii la Yàlla ubbi weer ya. Looloo waral bés bi mag. Wa ja'alahu, Yàlla def na bés bii nag yawma iidin, muy bésab eet, muy bésab feet, wa ziinatin, di bésab taar, wa sururin, di bésab mbégte. Wa azama, màggal na moom Yàlla fii ci bés bi lil aamili, ñeel aji def lu baax, al ujuura, fayam. Woo moom bés bi nag yawma tasbihin, bésab wax subhaanallahi la, maanaam bésab sabbal la subhaanallah, wa tamjidin, tahmidin, wa tahmidin, bésab sant Yàlla la, bésab sant Yàlla la ci wax alhamdulillah, wa tahlilin, bésab wax laa ilaha illallah, wa takbirin, bésab kabbaar la itam mooy wax allahu akbar. Nag fa baadiru, gaaw leen, ilaa fi'li ma'muraatihi, jëm ci jëfee ndigali Yàlla. Wa axriju, na ngeen génnee sadaqatal fitri, muudu koor, wujuban, ci lu war nag. Wéyee moom muudu koor saa xandaar la. Xandaar danañ ko jàng ci kanam, mooy ñeenti muut ci muut Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Muut ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñeenti guufi. An kulli muslimin, war képp koo xam ne ab jullit la, zakaran, góor kaana la nekk, aw unsa, wala jigéen, hurran, gor la nekk, aw abidan, wala jaam, kabiran, mag la nekk, aw saxiran, wala ndaw. Yuxrijuha, dana ko génneel, ak sax ci jëmm ju nekk, an nafsihi, ci boppam, wa am man, ak ci képp koo xam ne yalzamuhu, dana war ko, nafaqatuhu, dundal. Yaa koy génneel sa bopp, waaye képp koo xam ne yaa ko war a dundal it, yaa ko koy génneel. Lu tax nga di ko dundal? Li qaraabatin, ci sabab si jege ñaale la, aw zawjiyatin, wala ko jox jabar. Jege ñaale lu mel ne say mag wala say rak ñoo xam ne yaa leen buub. Zawjiya mooy jabar bi nga xam ne yaa koy denc, yaa koy génneel. Aw riqin, wala jaam boo xam ne yaa ko moom, yaa koy génneel. Wa tuxraju, daf nañ génnee muudam koor, an julli ayshi ahli dalika al baladi, ci lu ëpp ci dundab ñoñ booba la dëkk, ci lañ koy génne. Kon bu dee fii la, mën nañ ne lu ëpp ci li ñuy dundee mooy mboq wala dugub. Min xamsin laala moom bene la, bene mën nañ ko génnee muudam koor. Aw sa'irin, wala saañu mën nañ ko génnee muudam koor. Aw sultin, wala bés mën nañ ko génnee muudam koor. Aw urzin, wala ceeb mën nañ ko génnee muudam koor. Aw duxnin, wala dugub bi këkk mën nañ ko génnee muudam koor. Dugub la joo xam ne ci sew la doon, mag ñi daal nañ ko sërxal ci seeni tool, ndax ci dundi jeexee fa lay ñoree, ñu di ko góob. Léeg-léeg nga gis ko ci biir suune yi, waaye balaa suune yee ñor ba di ko góob moom ay gub yu ndaw lay doon, nga xam ne mën nga cee boole fukki gub sax góob ko ci genn góobaan. Aw durratin, wala mboq, mboq yëpp mën nañ koo génne. An tey ba nafsin nañ ko génnee nag ci teey ak bakkan. Boo koy génnee na nga yéene ci génnee ko ci ngir Yàlla. Wan shiraahi qalbin, ak ubbeeku xol, na nga ci féexal sa xol. Wa zalika, loolu huwa moom al adabu, moo di teggiini ñu war a sàmmante ci génne mburum koor. Wa yundabu, def nañu sopp, at takbiru, kabaar, min hiinil xuruuji, ci waxtu wa ñuy génn, li salaati, jëm ci julli ñeent ngay wax allahu akbar, allahu akbar, ila an yatiya, jëm ba ñëw al imam, imam nga continuer di ko wax, aw yaquuma, ba mu taxawal sax ci salaatu ñeel. Wala suhu, baat ba nga war a wax mooy allahu akbar, allahu akbar bay boo ca doon it allahu akbar kabira walhamdulillahi kabira wa subhanallahi bukratan wa asila baax wala keneen naa baax.
Tariqan ci yoon wala yarja na delloo min tariqin ci yoon uxraa weneen. Ku ñëwee ci yoon bëgg na yoon wi ngay jaar ku dikk nga ñibbee ci weneen yoon wu boobu. Loolu nag ay wax jib na ca, waaye lu am solo mooy yiw. Ñu ne jaaral ci yoon wee, boo fa gisee miskin yi nga sarax leen, booy ñibbi jaaral ci yoon wii, boo rombee miskin yi it encore nga sarax leen. Ñu ne booy ñëw jaaral ci yoon wee, malaaka yooya bind la, booy dellu jaaral ci yoon yee, malaaka yooya bind. Wa zaalika loolu daal mooy demee yoon wee ñibbee yoon wee, awfaru moo gën a lew lil ajri ñeel ak fay, moo ëpp fay. Wa qadaru saa kem àndaar bi ñu la jàng léegi nag moom ngay génnee mun a koor nag arbaatu amdaad ñeenti mudd la. Muddi yi muddi yonent bi alayhi Yàlla nekk ci moom salaatu xéewal wa salaamu mucc. Wa man lam yaqif ku taxaw te mooy ku fasal ala qadari muddi nabi ci kem muutam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala yaxus na jàpp arbaa xasanaatin ñeenti guufi bi hufnati rajuli ci guufi ni góor al mutawassiti ke aji digg doomu du njool du laal lay sat guufin mooy ñaari loxo lay sat nga xam ne nekkut ñaari loxo bi mabsuutatin di luñ beñ wala bi maqbuudatin du caageen muy lu ñu ngëpp muy lu ñu bank. Ñeenti guufin yooyu fa daalika loolu boo moom as-saa moo di àndal. Wa waqtu ixraaja waxtu wañ koy génnee nag min tuluu'i al-fajri mu ngi dalee ci xaru fajaru ba sa xeet ba ilaa tuluu'i shams ba ca fenku jant ba ci lañ koy génnee. Wa yu'taaha daf nañ ko jox al-faqiira aji ñàkk. Waaw, al-faqiira aji ñàkk kooku moom lañ koy jox. Wala tasqutu du rot moom mu koor bi muddi yi zamanihaa ci wuyu jamono bi àqil muusiri ci àq aji koor. Gannaaw yow am nga, waaye nag génne mu dem koor dafa fay fekk wala dafa fekk sa am nekk ci loxo yow man ko jot. Gannaaw am nga daal bu passé itam du la wàcc, saa woo ci jotee rek na nga ko def. Wa tasqutu dana rot nag moom mu dem koor bi àqil muusiri ci àq aji ñàkk. Su fekkee ne jamono yooyu fekk na nga ñàkk nag, su boobaa moom rot na la ci yow, waratu. Waaye koo xam ne am nga lu ëpp sa dundab bés war na la. Kon nga gis ne ñu muy wàcc du bëri. Wa yusannu def nañu sunnaal izhaara ziinati feeñal taar, feeñal taar ci bés bi bëgg nañ bi kii bi ci parfum wa siyaabi ak yére yu rafet. Walaw li man donte ne dafa ñeel bi nga xam ne lam yaxruj mënta génne dem ci julleekaay bi itam bëgg nañ ci toog ca kër ga mu solal la def parfum. Loolu nag ci góor ñi lañ ko gën a taamu ak jigéen ñi nga xam ne dañoo toog ca kër ya te ñëwuñu. Waaye jigéen ñi ñoo moom bëgguñ yenn taarlu yi bu ëpp ak yenn xet yu neex yi bu ëpp ngir ragal fitna. Wala yutraku defu ko bàyyi moom taar taarlu ci bés bi duñ ko ba zuhdan ngir dëddu àdduna aw taqashufan wala ngir ñagas ñagasal du tax nga bàyyi maal xudre ci fekk yaa ngi ko man, ku ko man daal na ko def. Wa mashi dox nag ilal musalla jëm ci julleekaay ba natbuhu ak cofeelam muttafaqun luñ dëppoo la alayhi ci moom. Waaw, wa rukubu war itam xayru makruhin du luñ ci li annahu ngir naka war zinatun taar la. Waa te bés bi yow ma waa bésab taar. Wa kaana nekkoon na alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxruju daaw génne yawma fitri, yawma fitri bésab dog muy bésab korite hatta yakula ba ta lekkee tamaraati ay tàndarma. Wa yakuluhunna daana leen lekk it witran ci tóor. Kon moom balaa ñëw di julli si xeet balaa lekk ay tàndarma benn mi benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar, waaye ci wéer tóor la daan. Kon bëgg nañ ko dog.
Bala ngaa ñëw ci julleekaay ba comme ni nga xam ne ni lañ bëggee koo xam ne da ngay tànn. Wayan ba tey dana yell tarkul musalla, ñu bàyyi julleekaay ba mak suufan ñii di ñuñ laa binaa nga xam ne deet tabax fii di ci nekk, dem ci xàll ba seet ak soto bu yaa ñu daal di ko rako ba mu set, ñu dajee ko daal di. Su boobaa nag foofee nga xam ne du luñ xaloo jàkka, soo fa demee julli ñaari rakka bala ñoo julli xeet warul, mën ngaa yëg rek fa. Weneen kaana bu nekkee bunyaanan ci tabax nag, fa yusalla nañ jullee julli xeet boobu xaarijahu ci biir tabax ba, comme ni nga xam ne dinañ def nii fil balaa yi ca leneen foofu moom afdalu moo gën. Bu dee lu mel ni jumaa la nag, nañ génne ci biti comme nañ def nii. Su boobaa nag lii ci xàq jumaa ji la bokk. Soo fi ñëwee imaam ñëwagut na nga julli ñaar rakka tahiyatul masjid pare nga. Bal lu fi nekk huwa jullee ba ñibbi al mutaayyan mooy lu ñu ràññee al yawma tey. Qaala wax na alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne shahru ramadan weeru koor muallaqun luñ xaj la bayna samaay ci diggante asamaan wal ard ak suuf, wala yurfa def ko yëkkati illaa bi zakaatil fitri lu may nga joxe mudu koor. Kon doomu aadama yi seen koor dañ koy xaj ci diggante asamaan ak suuf, du yéeg féeg ngay joxe mudu koor. Looloo waral mudu koor ñu bëgg ku ko génnee bala ngaa dem ci julleekaay. Usmaan ibn Affaan radiyallahu taala anhu yéex na génnee mudum koor bi ba dem julli ji ba ñëw, fekk daf ko fàtte woon. Ñëwee mu génnee ko, mu ko génnee ba pare, waaye goreel benn jaam ngir kafaara ko ci yéex a génnee bu ko yéex a génnee. Bi noppee mu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu, na ko ah damaa yéex a génnee mudum koor kat ba julli ji ba ñëw, waaye génnee naa ko ko goreel naa jaam ngir kafaara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Usmaan, soo goreeloon 100 jaam it manta tax nga am yoola ku génnee mudum koor avant muy julli. Gis na kon lu mat a taxaw. Waaw. Waaw. Waxan ko jëlee na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne inna Allaha naka Yàlla yatlu dana yurdu fi aadayni ci ñaari xeet yi ila ardi jëm ci suuf. Yàlla Korite ak Tabaski bu doon ne jëmm la ju am place, bu ko doon kanaa xel dana yell mu place Yàlla ci kaw asamaan boobu. Léegi nag Yàlla bésu xeet bu jotee dana yurlu ci suuf ngir xool ay jaam. Kon fabruzu génne leen minal manaazili ci kër yi, talhaqukum ndax yéeg leen arrahmatu yërmande Yàlla. Yàlla yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu weeru koor tàmbalee bés bu nekk ci waxtu wu nekk Yàlla dana goreel 70,000 ci doomu aadama yi woor ci safara. Su demee ba Laylatul Qadri dana goreel lu toll noonu ci la ko dalee ca bañ xooree ba ci Laylatul Qadri bi, lu toll ni lam goral lay goreel ci bésub Laylatul Qadri. Su njëkkee ba nga xam ne ñëw nañ ci bésub xeet bi, dana goreel lu toll ni lam goreel ci biir koor geeg ci Laylatul Qadri, lu toll noonu dana ko goreel ci bésub xeet. Looloo waral kon bésub xeet bu jotee na ngeen génn ndax yërmande Yàlla yéeg. Wala ba saxaayu nag bi xuruuji nisaa ci génne jigéen ñi. Li yëpp na ngir nañu teewe alxayra yiw woowu. Gannaaw ku génn Yàlla gis la te bu la gisee jéggal la, kon jar na génn. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ba demee bu jotee ba doomu aadama yi di génne di dem ci julleekaay, Yàlla dana wax malaaka yi ne leen liggéeykat bu nekk waxtu dana jot mu laaj fayam. Yéen samay malaaka seede leen ne jaam yii di génne di dem ci julleekaay ba, li ma leen fayee mooy jéggal leen ak gërëm leen. Loolu itam yaakaar kon nag na ñëpp génn dem ci julleekaay. Waaw. Wa kaana nekkoon na alayhi salaatu wasalaam yaxruju daan génn ilal musalla jëm ci julleekaay ba, yuxriju daan génn ilal musalla jëm ci julleekaay ba al awaatiqa ñongomaan, mooy jànq bu ndaw dañ daan génn, wal abkaara ak jànq ji dañ daan génn, wa zawaatul xuduuri ak borom bergel yi wala borom pex yi. Dañ daan def ñoom naar yi ñu nekkee seen néeg, dana am benn ruq boo xam ne dañ fay garak benn rido di fa serlu. Loolu mooy fekk ñoom ñëpp daf daan génne ñu ñëw ci nekk wal ba yàpp ak reegal. Ñaama reegal sax nga xam ne mënuñoo julli, dañ daan génne di ñëw ci jumaa ji. Li ma hunaalika ngir lu nekk ci foofe minal xayraat ci ay yiw. Waaye waxun na ñoom waaye reegal yi nag ak jigéen ñi julli ci boppam muxtasalaat ñu ñuy berle. Jigéen ñi dañuy nekk ca gannaaw góor ña, waaye reegal yi ñoom nekk ci côté boo xam ne ñoom rek ñoo fay daje ndax ñoom duñ julli. Wa yuxraju wa yundabu daf nañu sopp ixraaju sadaqati génne sarax li misli haadal yawm ci lu mel ne bi la bés. Waaw, bés bi bëgg nañ ko ci génnee sarax donte ci digal sa jabar.
Dëgg koy wàccee de.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis génn na doon dem ci julleekaay ba romb ay xale yuy fox, mu romb benn xale boo xam ne mu ngi jooy rek. Mu laaj ko ne ko yow looy jooy? Mu ne ko man de sama baay dafa demoon guerre ci xeexu islam ñu rey ko. Sama yaay nag jeneen góor takk ko, waaye góor goy dee daal sama alal bi ma sama baay bayoon yëpp lekk na, dara loo xam ne moom laay suturloo amoon na. Yonent bi jël ko yóbbu ko ca këram, naka ndax yow bëggoo Yonent bi di sa baay, Aïcha di sa yaay, Hasan ak Huseyn di say mbokk, Fatima di sa mbokk mu jigéen, Ali ibn Abi Talib di sa baay sax, kanaa bëggoo loolu? Moo ko ah kay, loolu kay kenn du ko bañ. Yonent bi jox ko mu lekk ba suur, naan ba maan, mu solo ko yére yu rafet, mu daal di génnaat dellu ca xale ya di ko. Xale yi laaj ko ne ko yow lu sa bit booba léegi yaa ngi toog fii di jooy, léegi nga ñëw di ree. Mu ne leen naka mu lu tax ba du ma ree? Bu fekkee ne man bëgg naa yonent bi di sama baay, Aïcha di sama yaay, Hasan ak Useynu di sama mbokk, Fatima di sama mbokk mu jigéen, Ali di sama baay sax, lan moo tax man ba duma sawar? Xale yorom ko ne yellantu ko woon na ñun daal suñ bàyyi dee ci guerre ndax ñu am li nga am. Gis na kon bés bi bés ab taar la, donte ne léeg-léeg di def loo xam ne ci tolluwaay ma tax nga ko def. Saalihu ibnu Abdullah bés bi bu jotaan bu ñëwaat sa mbooloo ma dafay toog sa pegg jotaay, ñu ko ñëwal rek ci biir, lu tax ngay toog ci cat li? Mu ne man damaa ñëw ngir sàkk ci yërmande te diggu jotaay nag ñu yaakaar ne am na ñu bëgg ñoo koy. Bu demee ñu sa këram daana jël benn ceen bu mag ci weñ xeew ko ci doxam na, yónnee doom yi indi ko ko mu sotti ko ca kawam, xànd nag di jooy jooy yi métti. Ñu ne ko Saalim ibn Abdullah, li ngay def lu tax te bés bi di bésab noor, di bésab mbégte? Mu ne Yàlla daf maa sant jëf, ma jëf ko, te mooy koor ba koor gi jeex. Te fi mu ne daal xawma Yàlla nangu na ko wala nangul ko, may toroxlu jooy ndax Yàlla nangul ma sama koor. Kon kooku nga gis ne moom tolluwaayam foofu la nekkoon. Wa qad kaana nekkoon na alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne, yaqul daana wax ne yaa nisaa al-mu'minaat, yéen soxna yéen ay jullit, Laa taxqiranna, bul xeeb wala bum xeeb, ihdaa kunna, kenn ci yéen, li jaaratihaa, ñeel ab dëkkandooram, ci sarax bu koy jox, walaw kuraax shaatin, donte yankam gàtt. Kuraax bu dee ci nit mooy li ko dalee ci moom bi ba ci dojo, loolu mooy kuraax ci nit. Bu fekkee nag ci gàtt la, nag wala béy wala xar wala gileem, mooy bu lupp bi jeexee mu ëmb woom bi tàmbali xel bi, diggante boobu benn yàpp du ci nekk. Mu ne nag doomu aadama bi pour xeeb sax loolu pour jox ko sa bopp, donte ne amul sax yàpp, waaye xëy na mu muucu ko mu sax ci moom ñeex boobu. Kon nag kenn xeeb ci loolu. Wa qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam ne ittaqu, teetee leen annaar, safara, teet leen safara, walaw bi shiqqi tamratin, donte ci genn wàll ak tàndarma la, moom nga yëkkati di ko joxe sax, joxe ko ndax Yàlla jéggal. Walaw kalimatan, donte na baat sax, tayyibatan, bay aji teey. Soo amul loo joxe itam nga joxe baat bu teey. Loolu mooy ndewenal yu gone yi di ñaan. Ndewenal dafa nekk loo xam ne gone yi dañ koy def ngir dimbalee ko mag. Yow yaa waroon a jug dem fekk leen sax jox leen, far ñoom ñu sol seen yére ñëw ba ci yow dara. Kon ndewenal nekk na loo xam ne lu am solo la. Boo koy gis nag da ngay jàpp ne du hasard, da ngay jàpp ne hasard, waaye fekk du hasard. Lu am solo la te ndimbale itam. Dërëm bu ci waa jox xale yi, loolu bu ko xeeb, ndax mën na laa sowee ëllëg. Waaw, Yonent bi ne boo amul loo joxe itam nga wax baat tey, ku ñëw da laa déwénal, soo amul loo ko jox, ah, na ko fekkee déwén. Loolu la mag ñi daan def. Waaw, waaye xale yi léeg-léeg nga wax leen ñu la teg ci dara. Yaa gis mag moo xam ne dafay toppanteeg ñoom naa leen fekkee xat déwén, fekkee xat déwén. Wa qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ne na kullu mri'in, cam ku nekk, muy doomu aadama ju ne, fi zilli sadaqatihi, ci keroog saraxam lay nekk ca yawmal qiyaam, hattaa yufassila, ba tàqale wala ba xatte ba, bayna naasi, diggante doomu aadama. Doomu aadama buñ teewee ci yawmal qiyaam, tànk woowu nga xam ne dañuy wàcce jant bi ba tiim suñ bopp yi ñu wiise ko, ba yuuri doomu aadama yi di ba ñaq yi di tuuru ba kenn ku ci nekk tënk ngaa rax ci saw yax. Su boobaa nag doomu aadama ci nekk sarax bu mu defoon, sarax boobu moo koy tiim di ko keral ba Yàlla xatte diggante jamono. Kon nag wa tawaasaw, déggante, dénkante leen bil haqq, ci dëgg, ndax dëgg kat moom rek mooy lu sax. Yàlla bañ na ba tuddee boppam al haqq, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa. Wa tawaasaw, na ngeen dénkante bi sabri, ci muñ. Loolu junj na aaya wala junj na saar wa xaj, muy saar woo xam ne bu wàccutoon ci Alxuraan bu moom doy na. Yonent bi mos na toogal ay saabaam bañ tàqalikoo lu may ne dana digle bu ñuy tàqalikoo danañ jàng wal asri, nga xam ne kenn ku ci nekk da nga ko yóbbaloo, te mooy dénkante dëgg ak dénkante muñ. Suñ baay baalaa ñawa daan wax ne àddina bii mbër la moo xam ne ku ko bëgg a daane ba toog ci biir kaw, foog nga ngem muñ. Wattaqu, kon ragal leen Allah, Yàlla, wa'lamu, na ngeen xam ne annakum, naka yéen, mulaaquuhu, way daje ngeen ak moom. Wa bashiri, béggalal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, al mu'minina, way gëm yi, ci ne ëllëg Yàlla daa leen jéggal te daa leen yërëm. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Assalaamu aleykum.